Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Donc ñu jàll quelques informations rek, di xam le ni ministre Hollande bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko David Van Weel, dafa doon def visite démb si mardi bi si point passage bu Rafah si côté Égypte bi. Donc moom nee na am na yaakaar que ni plan président Donald Trump mën na contribuer pour ñu ubbi complètement, pour mën a yombal aide humanitaire yi nga xamante ni camions yu bëri la ñoo ngi si frontière, nga xamante ñoo ngi si frontière diggante Égypte ak bande de Gaza, ñu mën leen a bàyyi ñu dugg. Mu nekk camion yoo xamante ni ñoo ngi chargé ay nourriture ak médicament, di xaar leen rek li nga xaar mooy autorisation pour ñu mën a dugg biir bande de Gaza. Ba tey bokk na si information yi, nenu démb Israël seen trois soldats réservistes moo ñoom ñoo am ay blessures c'est ay explosion yoo xamante ni explosion bombe la si ville bu Khan Yunus. Khan Yunus nekk si sud bu Gaza. Waa armée bu Israël ñoo xamle loolu dem si àllarba bi. Neen daal ci communiqué militaire bi ñu def, neen deux soldats yi ñoom ay blessures yi méttee métti leen am. Neen troisième bi li ko tuuse, maanaam lim ko tuuse bu ndaw la, blessure bu moderne la quoi. Donc si communiqué bi nga xamante ni communiqué bi ñu génnee andiwul détail exact circonstance yi nga xamante ni moom la gaañoo, mais daal troisième bi moom blessure yi garaawul, mais ñaari soldats yi nga xamante ni ñoo blessé si biir Khan Yunus, ñooñu ñoom ñoo gën a métti la. Donc nee na actuellement nii militaire boobu, militaires yi ñoom ñoo ngi, militaires yi blessé actuellement ñoo ngi leen di faj. Donc ñoom Israël, dernier chiffre yi ñu génnee depuis que ñu commencé opération biir bande de Gaza ak léegi, neen delloo nañ lu tolloo ko 913 soldats. Ña fa am blessé nag toll na si 6318 yoo xamante ni doon am blessé depuis que ñu lancé guerre bi boobaa léegi 2 ans la. Victime yi nga xamante am nañ ko Gaza ak Cisjordanie occupé ak Liban ak Israël. Mooy bombardement yoo xamante ni gars yi ñoo ngi koy def foofu, li mu maanaam bombardement yi Israël yi waa Hamas di def ak yi waa Israël di def te ni rey ay soldats biir Israël. Moo tax ñu ne depuis que guerre bi commencé léegi 913 moom lañ déclaré si li Israël déclaré nañ, mais amaana la fa dee ëpp na 913 soldats. Donc mu nekk jamono joo xamante ne Égypte ak groupe palestinien yi, ñoom waa Hamas, ñoo ngi amal waxtaan deuxième jour, waxtaan indirect biir Égypte pour mën a am accord cessez-le-feu, mën a échangeante ay prison si plan Donald Trump. Donc waxtaan yooyu nag bari na ñu génn di xam na ni daal am nañ yaakaar bu baax que ni mën nañ si am lu positif. Neen daal waxtaan yi mu ngi avancé déjà. Al-Sisi sax moom génn na waxaat wax lu mel noonu. Ba tey fële sa Israël, moom mi nga xamante mooy Khalil Al-Hayya dafa def benn déclaration si chaîne égyptien public ñu naan que Kaira News. Si la xam leen ni moom Khalil ñu dirigeant Hamas yi mi ngi woote pour daal ñu jox leen garantie sécurité bu doy pour mën a jeexal guerre bi, surtout échangeante prisonniers. Donc ñoom moom loolu lay wax, loolu la wax. Donc nee na bu ko defee ñu retirer force israélien yi biir Gaza, ñu libéré bépp prisonnier boo xamante ni jàpp nañ ko, bépp prisonnier Israël boo xamante ni jàpp nañ ko, moo xam muy prisonnier buy dund wala mu nekk buy dee.
Bu ko defee ñoom Israël ñu bàyyi seen prisonniers ñoom tamit. Donc nee na moom comme nin ko nee na comme nin ko waxee si plan wu Donald Trump. Na si jamono jooju ñoom Israël ñoo ngi continuer di bloquer aide humanitaire yi, aussi di rey doomu palestinien yi. Donc moom Khalil ba léegi nee na moom Khalil, dirigeant Hamas boobu, nee na ñoom li nu ne mouvement Hamas, ñoom li ñuy bëgg mooy que ni seen objectif du dara lu dul peuple palestinien nekk peuple bu ñoom am seen stabilité ak seen liberté état bu maanaam bu autodétermination. Donc nee na ak nee na ñoom dañu war a xam que ni ñoom waa Hamas, ñoom waa Palestine, da nekk peuple boo xamante ni dañu bëgg a dund ci jàmm comme yeneen peuple yi nga xamante ñoo nekk ci région bu Moyen-Orient bi. Ba tey ci jamono jooju moom premier ministre bu Qatar, ñu naan ko Cheikh Mohammed bin Abdul Rahman, nee na moom tey ci àllarba ji war na dem Caire, Égypte, pour participer ci waxtaan yi nga xamante mi nga am diggante Israël ak waa Gaza. Ci waxtaan yooyu nga xamante war nañu war a ñoo ngi koy amal pour mën a amal cessez-le-feu. Moom premier ministre bu Qatar war na fa dem pour participer ci waxtaan yooyu jëm ci maanaam daal pour ñu mën a am lu positif ci waxtaan yooyu. Bu ñu sukkandikoo ki xam maanaam nee na ki xam ne loolu mooy porte parole bu ministre bu premier ministre qatari bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Majed Al Ansari. Moom moo xam ne ni seen premier ministre bi war na dem Qatar pour participer ci waxtaan yooyu. Donc ci fàttali, Israël ak waa Hamas, ñoom seen problème bi, maanaam seen problème lenn la pour waxtaan bi du gaaw a antu, mooy génn waa Israël ci biir bande de Gaza. Waa Hamas ñoom loolu moo yàgg nekk seen li nu teg comme condition que ni daal ñoom li nu kii daal mooy que ni ñu jeexal guerre bi définitivement, aussi ñu jox leen garantie yu doy yoo xamante ni Israël du yàgg mukk bari ñëwaat. Aussi tamit ñu génn ci suufu bande de Gaza ba set wecc wecc. Ñoom neen pare nañu pour jox leen seeni citoyens yi nga xamante ni ñoo ngi seen loxo, ñoom waa Hamas. Donc côté boobu daal bokk na ci li gën a dëgëral waxtaan bi seen diggante Hamas ak waa Israël. Waa Israël lu ñu bëgg mooy des biir bande de Gaza, ñu pare àggale li nu nekk nii pour désarmer waa Hamas. Ñoom loolu moo seen nekk seen bëgg-bëgg. Donc fële si Royaume-Uni, ñoom dañ doon amal, sa étudiants yi fa nekk ñoo doon amal ay manifestation, malgré que premier ministre bii di Keir Starmer doon na leen dànkaafu ni doxum ñaxtu yooyu nañ ko éviter. Donc démb nga xamante si la doon feete 2 ans bi guerre bi ameek léegi, ñoom étudiants yi si la doon amal doxum ñaxtu. Donc marche boobu amal nañ ko campus bu Strand ak maanaam yoon fi ñu jaar mooy fi ñu transversé, mooy école bi yor waa école bi ñu jàngale économique ak science politique bu Londres, ñu naan ko LSE, ak collège université Londres bii di UCL, ak école étude orientale africain, ñu naan ko SOAS. Donc ginnaaw après si lañ wàññeeku dem seen campus. Ñoom étudiants yi manifester yi boobu noonu amal nañ ko. Donc seen pancarte yi bokk na si maanaam manifestation yooyu, ñoom drapeau palestinien lañ doon flotter si kaw pancarte yi, ñu bind si ba occupation warul am si benn réew, warul dem si beneen réew naan da nga fay occupé.
Aussi tamit nee na ne ñu bind si yoon bu amul jàmm du am. Donc après ñu bind si liberté palestinien encore encore. Am Palestine daal dafa war a am liberté am. Donc ñoom étudiants yu britannique yi démb loolu lañ doon feetoo 2 ans guerre bi am diggante Hamas ak Israël. Ba tey bokk na ci information yi ci Israël, ci bande de Gaza ba léegi. Nenu bu nu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ministère bi yor wàllu éducation palestinien génnee na ko, ñoom ku nekk xam na ni école actuellement ni ubbi na. Nenu si bu nu sukkandikoo ci communiqué bi, nenu Israël depuis que mu commencé guerre beeg léegi rey na fa lu tolloo ko 147 élèves ak cinq membres personnels yoo xamante ni si éducatif bi la ñu bokk. Nee na ñoom fi ñu ñàkk seen bakkan mooy attaque yi nga xamante Israël mi armée Israël mi ngi ko mëne biir bande de Gaza. Nee na lu tolloo ko 1050 autres ñoom doon ci am ay blessures ay si période boobu. Nee na si jamono jooju lu tolloo ko 1050 am nañ si ay blessures. Bu ñu sukkandikoo aussi si ministre bi, xamle na ni force armée Israël yi arrêté nañ lu tolloo ko 1039 élèves ak ay employés yoo xamante dañ doon ñoo woon si secteur éducatif bi. Ñoom Israël arrêté na leen, surtout si territoire yi nga xamante actuellement nii dañ ko occupé si deux dernières années yi. Donc nee na am na ñaari école yoo xamante ñoom Israël yàq nañ ko. École yooyu ñu ngi woon si Jordanie occupé. Nee na aussi tamit am na ay établissement yu bëri ak ay université, ñoom waa Israël ñoo ko perquisitionné, maanaam daal ñoo fa dugg dàq ña fa nekkoon ñëpp. Comme ni ñu ko waxee, depuis que guerre bi mu commencé léegi daal njàng mu ñokk ñoom waa Palestine amuñu ko, ndaxte ñoom Israël ku nekk xam na ni ñoom xam nañ ni élèves yi ñoom ñooy dooni mag, te bu nu sañoon bépp doomu Israël, bépp doomu palestinien dañ koy rey. Looloo tax boobaa léegi ñu ciblé xale yi. Donc fi ngay jeexalee mooy Ben Xafir. Ben Xafir moom yaa xamante mooy ministre Israël bi yor wàllu sécurité nationale bu extrême droite. Moom état Ben Xafir dafa mëne, dafa ànd ak colon yi dugg biir masjidul Aqsa si loo xamante ni daal nekkul lu jaar yoon. Biir si biir masjidul Aqsa mi ngi biir Jérusalem. Donc dafa am ay protection ay policiers israéliens. Bu nu sukkandikoo ay sa bu nu sukkandikoo si agence presse officielle palestinien bii di Wafa. Donc dugg boobu nga xamante ni Ben Xafir ak ay àndandoom dugg nañ ko biir masjidul Aqsa, neen loolu provocation dëgg la. Donc loolu moo mu nekk si jamono joo xamante ni deuxième jour feetu juif yi ñu koy amal ñoom juif yi. Donc si la defaale tooñ boobu nga xamante ni moom Ben Xafir def na ko. Donc mbokk yi, xam naa ne fii laa leen di tàggoo guddi, incha Allah bu nu amee jot rek dinañu ñëw si yeneen information. Donc maa ngi jaajëfal Bass Mbaye, di la jaajëfal baax a baax, di nuyu aussi Cheikh Matar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak waa kër gi yëpp di leen ziar ak soppe na bi ak Cheikh na Baara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi tamit Seydina Dieye, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni yal na Yàlla may kenn lu jàmm ba guddi incha Allah.
Asalaamaaleykum ak groupe SM, na ngeen def? Fan yii nii vidéo yi may indi nii, da ngay gis ne mooy li ma fi mosoon a wax rek, mooy kene Iran dafa des ci wàllum sécurité. Léegi vidéo yi nii dafay wane ne Israël ñoo gën a fort foo ci Moyen-Orient ci wàllum renseignements généraux ak ci wàllum service secret.
Ndax njiit buñ fa bëgg a wàccee dañ koy wàccee, te ñeene amuñu influence boobu, ñoom ñeneen ñu fa des. Ndax da ngeen di gis ne ci guerru 12 jours yi passé jàll, Israël ak Iran, waa Iran buñ jàppee benn chasseur israélien bu ko indi ci seen télé national bi pour mu wax nu mbir yi demee ak seen avion fu muy décoller, émission bi bu muy waajal, xam ngeen israélien yi ci lañ bombardé télé bi. Kon donc dalay wan ne nuñ def ba am renseignement yooyu noonu, seen renseignement dafa fort, dañ ciy fort tamit aussi. Ba pare dañoo nekk ñoo xamante ne moo xam ñoom, moo xam adduna bi dégg adduna bi, moo xam américain yi dañuy yëndu adduna bi. Xam ngeen ke fan yéene indiw naa fi benn vidéo ba wax ne Siin lu muy fort ci technologie yëpp, Amérique mu ngi koy yërndu, te Chinois yi duñ ko sib, te Siin ñoom mënuñoo yërndu Amérique, Amérique bañ koo xam. Guddi yi ñu toll, xaw ma nag jamono yi nii di ñëwaat, moo tax gars yi moom war nañ liggéeyaat encore. Photo bi ma indi nii mooy Iran bu mu déconnecté GPS réewam ba connecté ko léegi ci satellite chinois yi. Xam ngeen guerre 12 jours yi, Ayatollah Khomeini xawma lan la bindoon ci tiitaram, ci compte tiitaram, ba ma indi woon fii vocal, ma ne su fekkente yow da ngay xeex Amérique ba pare ngay utiliser seeni réseau, ci ay cinéma nga nekk. Léegi nag xam ngeen fan yi passé Yuusu indi woon na fi information boobu kene léegi siin moom, léegi Iran dafa déconnecté système GPS am ci réseau américain, mu orienté boppam ci réseau chinois yi. Su fekkee yow nee nga yow da ngay xeex Amérique, da ngay utiliser Facebook, da ngay utiliser TikTok, da ngay utiliser WhatsApp, da ngay utiliser YouTube, réseau yooyu noonu yëpp dafa nekk réseau yoo xamante ne soo waxee carrément que ne yow ennemi américain nga, ennemi américain nga, ba ci Instagram yooyu noonu yëpp bu ko utiliser, ba ci Snap, ndax yooyu noonu dafa am foo xamante soo ci duggee nit ki fu mu nekk dañ koy xam. Soo leen gisee ne Corée mu tere yooyu noonu foofu, maanaam ni ko pour tànc seen population wala ay dictateur, ñoom dañoo xam loolu moo tax. Wala nga xamante ne instant maanaam soo ñëwee seen biir dëkk, soo ñëwee wàccee tak seen aéroport, sa téléphone foofu nga koy bàyyi, ndax xam nga loolu tamit am na. Téléphone da ci am yoo xam ne téléphone yëpp comme instant maanaam boo nekkee Sénégal fii, soo génnee fii rek téléphone bi dafay changé activé dëkk bu nga nekk. Téléphone ci boppam lu mën a espionné nit, lu mën a espionné nit, suñ borom dong moo ko am. Ndax même Guinée, prisonniers yu fa rëccoon mooy ñoontumba, gars yi day leen doon bàyyi ñuy wuy ay téléphone di déggante ak ñu nekk ci biti. Léegi après président bu nga xamante ne moom moo yor kaso yi foofu, bu mu ñëwee la lay wax, xanaa ñoom xamuñu ne benn téléphone mun naa tax dëkk yëpp am fitina. Benn téléphone képp mun naa def loolu. Léegi na instant yi nii ginnaaw Iran moom déconnecté na réseau GPS am ci Amérique, yóbbu ko ci Siin. Opération yu bëri yu Mossad doon fa def dootoo fa amati assez yooyu noonu. En tant que na application américain yi nii bàyyi ñu di ko utiliser ba tey pour Israël mun foo def opération wala pour Amérique mun foo def opération, duñ ci génne. Xanaa kay du demee comme par rapport bu njëkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen waa groupe actualité, ñu ngi leen di siyaare. Xam naa sama message bi moom for na, damaa jóg di waajal fajar gi nii rek. Leen di siyaare, di siyaare Sëñ Samba ak Mbodj ak Moustapha ak Alpha, ñu ngi lay siyaare. Alpha, Israël du tous, Israël du xeer. Israël li muy def mooy ger am réew. Israël ñi fi rey ñii, bul fàtte ne ñooñu ay kuréel lañ, duñ état. État da nga koy bàyyi mu am liberté, am ay renseignement, am yu baree bari. Gis nga ñi muy rey ay ñoom Nas Hasan Nasrallah, ñooñu buñ fekkoon dañoo formé nekk seen état bopp, ñu bàyyi leen ñu moom seen bopp comme ni ko France moom ak keneen ak keneen. Fii li ñuy def nii duñ ko mën a def. Lu ñu xeer ak kuréel la ñuy xeexal Hamas boobu ba léegi 2 ans def na ko si guerre bi. Léegi lan moo tax mënuñoo loqatu waa Hamas yi, xam fi ñu nekk, ñu rey leen bañ jeex, bu fekkee seen renseignement dafa fort? Mais di ciblé benn benn waay rek, di jéem a xool si li muy nekk ak yooyu, rey ko, éliminer ko, dagg bopp bi, yaakaar na bu ñu ko reyee coow day jeex. Est-ce que bañ reyee Silwa ak gars yooyu ñooñu ñëpp, est-ce que bale guerre bi dafa arrêté? Dans 2 ans ñu ngi xeex. Lan moo tax seen service renseignement Mossad dañuy ay mënuñoo fexe ba xam fi turu bi Hamas yi nekk seen biir, di leen reyee chaque jour? Loolu kay renseignement bu fekkee da nga ko bëgg a wut, ñu ngay guerre, loolu moo ëpp solo fop. Ngay fekk bii si benn alpha boo xam ne da nga koy topp xool si li muy dugg, loolu yomb na. C'est-à-dire loolu du xeer. Gis nga li ñuy def nii, gars yi dañ koy def. Li ñuy def nii, gars yi dañ koy def. Lan moo tax guerre du jour bi ñu yàq seesu Mossad bi? Lan moo tax ñu ay fi mu toll nii ñu am ay renseignement seen centrale nucléaire yi ba photo ko envoyé ko israélien yi? Duñu xeer. Fi mu toll nii seen classe gi moo tax Israël ñu bari teg ko fa am àggu fa. Israël mooy Amérique li Russie waxoon rek, benn benn état la bu nekk Moyen-Orient, mooy Amérique moo koy renseigné. Duñu xeer. Sans Amérique Israël du dem fenn. Man gëwma li ngeen wax nii, gëwma ko. Douze bi lan moo tax biñ ne arrêté nañ arrêté guerre bi, mu gaaw a dakkal guerre bi? Du guerre Hamas baa ngi nii, ñu ne nañ koy dakkal, mu bañ. Saa buñ defee accord teg ko, Israël bëtt accord yooyu. Lan moo tax bañ nee nañ ñu mecc ba ko Iran xawee rey, ñu Amérique taxaw nañ arrêté guerre, mu taxaw arrêté? Lan moo tax loolu? Xam na ne ki muy xeexal dafa am puissance, doole ju mu am am na ko. Buñ demaatoon tuuti mu def ko comme ni def Gaza, nii muy def Gaza di ko noggatu nii, xam na ne Gaza ak kuréel gu ndaw la, ak kuréel goo xam ne ñoo am pas-pas, amuñu ay missile, amuñu ay chars de combat, amuñu ay avion chasse, amuñu F-35, amuñu F-16, amuñu ay Sukhoi, yooyu yëpp amuñu ko. Di la tenir dans 2 ans, mënuloo ko dara, mënoo leen loqate, xam nga fi tur bi nekk. Kooku yaakaar naa bu fekkoon renseignement kese la, loolu lay gën a sonal. Bett la 7 octobre ñu koy margal démb, bett la sam réew ngay feete, mu dugg sa biir, rey fa lu baree baree bari bari. Gis nga moo tax ma ne leen, gis nga seen bopp yi la ñuy nax rek, yi ñuy def di napp gars yi. Waaw, service renseignement Mossad, loolu gis nga loolu mooy seen fort. Dañuy fexe ba manipuler nit ñi, gëm ne maanaam ñoo fi gën a ay, ñoo fi ëpp ay renseignement, gars yi teg leen fu ñu àggul. Luñ xeer man la Israël xeer du ko. Beneen bi si topp, man bu fekkoon Israël day guerre ak am réew mu mag moo xam ne am na indépendance, moom na boppam, masalan tey jii Israël doon guerre ku mel ne France wala Allemagne wala Angleterre, xaw ko yóbbu yomal xiyam, boobaa sax fi ñu koy teg mu mën ko xaw a nangu. Waaye yow ñi ngay rey ñëpp di leen noggut ay kuréel, ñii da ngay dem fekk leen si réewum jàmbur nga ger fa ay nit. Loolu moom yàgg na si àdduna, jamono yonent bi sax am na yéefar yu doon, am na jullit yu doon jaay, yu nekk si biir jullit ñi di jaay jullit ñi. Loolu moom yàgg na si taarix. Waaw, léegi nga leen rey di la éliminer, loolu Israël dafa yeewul. Man damaa jàpp ne sax yeewul, ndax yow koo xamante yow ñi ngay ciblé di leen rey ñëpp, ba nga ko dalee def kenn xamul ñaata at la sax nga rey ay chef, ba nga koy boo ko reyee kuréel googu day gën a taxaw, gën a am doole. Hezbollah gi dafa yaakaar ne dafa taxaw nii rek, taxaw di xoole, day defarwaat. Même bu fekkee sax dooleem néew na, day defarwaat, autour toi dina ñëwaat. Loolu jërul sax bu wax moom, loolu moom ku ne war na koo xalaat, parce que ay bañkat lañ. Waaye taxaw fi Israël daa mel ni yeeg dañoo ay ci service renseignement yi ñuy def. Gis nga luñ fi def, gars yi def nañ ko. Amérique gi fi mu toll nii, gars yi dañu ko raw si technologie bu yàgg. Loolu gars yi yëpp, àdduna bépp xam nañ ko. Yaa fi nekk kay jël Amérique teg ko foo xamante ni moom beesu na ko. Waaw, luñ fi def rek, gars yi fi mu toll romb nañ, parce que gars yi dañuy liggéey xam-xam. Xoolal, kenn moomu ko. Yàlla ñun doomu aadama xel la ñu defal. Waaw, bis bu set nga ñu defar loo xam dañ koy jéggaane. TikTok gu ngi nii, TikTok fi mu toll nii moo xañ américains yi jàmm, parce que boo xoolee su wàllu application yi moom moo si jël paie. Malgré Facebook mu ngi fi, WhatsApp mu ngi fi, ay YouTube mu ngi fi, yooyu yëpp, mais TikTok boo xoolee ñu ngi ni bëgg koo jënd si Amérique. Kan moo ko moom? Siin. Ah, léegi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni non, c'est-à-dire li ma bëgg ngeen teg ne gis ngeen loolu bu newoon loolu rek, ma xam ne suñ borom moom dama ne la xoolal àdduna am noonu la, day jox kii ba mu yàgg mu jël ko jox keneen. Waaw, suñ borom day jox kii doole ba mu yàgg mu nangu. Li ñuy jàng si taarix, ñi fi amoon doole ñëpp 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 wàcc nañ, suñ borom rek moo dul wàcc. Amérique ngeen jël bëgg koo jël teg ko foo xamante ni àggu fa, àggatu fa. Voilà, parce que dafa toog fa mu toog, gars yi nekk seen ruq di liggéey. Voilà, c'est-à-dire na si yu bëree bare bëri Israël du dara.
Maa bëgg ngeen bàyyi ngeen dig Israël ak Amérique, du dara, dara du ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alpha, sëñ Alpha, loolu du Israël waaye loolu Amérique la. Loolu moom du Israël, OTAN la sax ngay wax. Fanweeri réew ak nangam la. Israël amul doole, doole fanweeri réew ak nangam moom la yor, xilif leen, lu ko neex neex na leen, lu ko saf saf na leen. Loolu képp la. Ndax fanweeri réew ak nangam yoo xamante ne si sawaay yow la ñuy liggéeyal, di la xëyal ko gontal, nga nekk seenu patron. Ah, kooku moom ni ngay ba fi nga bëgg analyser angle boobu du demee noonu moom, yaakaar naa wax dëgg Yàlla. Te it ñoom dañoo jombut a def ñaaw ñaaw. Xam nga ay kuñ bëgg a likkati likkati la, loolu jàpp naa ne réew yu bari mën nañ ko. Ndax Arabie Saoudite ndagam journaliste am boobu nekkoon Turquie la mën a fekk biir Turquie likkati ko. Waaye dafa am ñaaw ñaaw yoo xam ne dafa am réew yoo xam ne jomb nañ ko. Loolu lañ wuteeg Israël. Du question ne li Israël di def ci ñaaw ñaaw ku mu bëgg a likkati likkati la, loolu rek tax na maanaam ñu ne dafa ëpp doole wala dara. Déedéet, ëpp doole ak ñàkk ëpp doole moom du guerre du jour bi moom moo ko wane. Ndax réew yi ko doon jàppale yëpp ak armée yi nga xam ne ñi ngi woon ci yoon di kar missile Iran yëpp, réewul Iran lu mu bëgg def biir Israël def ko, te mi ngi toog cim réewam, génnul dëkkam. Kon yaakaar naa ne loolu moom nekkutul loo xamante ne si dañuy toog di ci débat, déedéet. Waaw, waaye ay renseignement ak ay nangam, loolu même bu ko Israël gënee am, du Israël la, waaye OTAN gi ci ginnaawam la. Fanweeri réew ak nangam ñëpp di la sotle, di la jox information, di la sotle ci fànn yëpp. Kooku moom wax dëgg Yàlla maanaam mënoo ñàkk am information. Bu dee jëf yi nag moom koo bëgg liquide liquide ko yi caaju, loolu it dafa am ñoo xam ne jomb nañoo def yenn ñaaw ñaaw yi. Wax dëgg Yàlla loolu rek la. Yenn saa yi nga gis koo xamante ne si mën naa rey koo xam ne moo ko ëpp doole wala moo ko man wala moo ko nangam, waaye ñàkkoon koo foog wala ñàkkoon koo foogee wala yu ni mel, loolu rek mooy waral maanaam mu mën koo def jëf ju ñaaw. Loolu li ngay wax nii loolu nëbbuwutoon, loolu ba ko Iran di waaj a def ñun ñëpp yëg nañ ko. Ndax am ñun ñi nga xam ne suñoo nekku ca ñoo ko mën a yëg. Loolu du question renseignement moom wax dëgg Yàlla, ndax loolu luñ doon wax la biñ jàppee ñañ jàpp pilote yi ñu jàppoon ak yooyu ak ña infiltré woon. Infiltration ba dafa bëri biir kii, loolu sax du renseignement la, ndax biir Iran dafa am ñoo xamante ne si ci doomi Iran yi daf ci am ñoo xamante ne si dañoo opposé wu ngir contre régime ba fa ne, te ñooñu Amérique ak Israël lañ fa nekkal. Amérique ak Israël boo gisee ñoom ñu doon xeex ngir wàcce régime bi, ñooñu lañ bëggoon a jox nguur ga. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla kon daf ci am ñoo xam ne amaana sax mën naa am ñu ngi ci biir nguur ga wala jege nañ sax ci yenn bànqaas yi. Gis nga kii nu mu tuddati, waa Liban yi mooy Hassan Nasrallah bi ñu leen di faat, yaakaar naa ki yoroon wàllu alal ja xawma moom lañ njort ne moo leen jaay ba am na lu mu jotoon a daw ak sax ci xaalis. Waaw, loolu moom ay jëfi ñaaw moom duñ ci nattee doole man pour man wax dëgg Yàlla. Israël nag kenn du ne amul doole, kenn du ne amul renseignement, waaye doole jàmbur la.
Salaamaaleykum groupe bi, ñu ngi siyaar Touba Minam. Li nga wax mooy dëgg te teere le dara ko dindi, lu wér a wér nga wax. Waaw, doole OTAN la de, ñu koy jàppale ñëpp dañoo bari di aw ay missile muy def lu mu bëgg a def. Loolu moom gaw mu ne sax Siin mën na ko. Lu Iran def Israël gi ak mbooloo bu ko soot lépp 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 place boobu joxaguma ko Siin. Iran gi ko jëf ñu teg si bët moom laa gëm ne moo ko mën. Moo tax man sax gannaaw Amérique ak Russie Iran laa fa teg quoi, mu nekk troisième place, parce que Siin nañ am na doole mais waneegul dooleem. Gis nga ko ba mën teg sa bët ak Iran xeex bu mu noble bu mu def ak ñu ko sot yëpp te terewul mu def li mu bëgg a def. Moo tax man daal troisième place bi man bu ma koy jox Iran laa koy jox, ndax moo jëf ñi gis. Waaw, après nag bu Siin defee leen ëllëg ñu doog a xam ñu doog ko jox place am incha allah. Te Iran naawul avion, déplacé wul, toog fu mu toog di duma, toog fu mu toog di duma. Non, xeex mu xeex bi yombul de. Ba pare gañe ko te mbooloo mu bari sot la. Réew yi ne ñoo lépp doole sax laa wax, ñoo la sot nga duma leen ñoom ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Guro SM siyaar ne leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yëpp, nuyu ñuy fekk si bunt bi yëpp, siyaare waa groupe bi yëpp. Mais Alpha Diallo, Mouhamadou Alpha, Mamadou Alpha, Israël amul renseignement, amul ko. Non, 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 Israël dara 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 dara. Di nga seen Mossad bi ñuy tagg, tagg la ci télévision, waaye kenn du ko tagg ci jëf. Seen Mossad bi ñuy wax noonu, tagg la ci télévision, waaye kenn du ko tagg ci jëf. Non, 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 non. Area boobu noonu, Moyen-Orient bi, bu dee ne renseignement yu leer, Iran moo ko fi ëppale. Iran seen gars yi ñoo gën a xereñ, gën a. Mais Alpha, yow kanaa gisoo guerre ab kii bi, 9 days yi, 9 fan yi diggante Israël ak Iran? Bépp Israël, bépp arme bu nga xam ne yaakaaroon na ko biir kii Israël, ak bépp base bu nga xam ne am na fa doole yaakaar ko. Lan moo waral, lan moo jox renseignement yu Iran yi foofu noonu ba ñoom ñu bombardé foofu, ak fépp foo xam ne place gouvernement la ak Iran, kii Israël fi ñu daan def seen Iran ñoo bi ak leen daan def yëpp, loolu tax Iran bombardé foofu, te Iran toppul civil yi di bombardé. Loolu moo nekk renseignement. Renseignement dëgg moo nekk lii Russie di def alu Iran def. Russie mooy xam ne Ukraine mu ngay defar benn centrale drone wala benn centrale arme wala fi ñuy entraîner militaires yi, wala fii waa OTAN ñëw leen tey fanaan leen, lekk leen mburu balaa ñëw jaaxal te fekk mu bombardé leen. Russie noonu la koy doxalee. Iran nag noonu la ko doxalee woon diggante mag suñ noon ba. Waaw, nekk sama noon na du tax waa renseignement moom amut ko, amut ko de. Non, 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 Israël amul dara. Yow bu dee ne renseignement bu leer, Israël ànd na fi Amérique ñaata at, otage yu ko xam ne soxla nañ ko biir Gaza mën nañ koo jël. Ah, ñaata at njiite Hamas yooyu noonu yiñ bëggoon a rey dëkk ba Qatar, ñaata at ñu ngi leen bëgg a rey foofu noonu biir Palestine, mënuñ leen ñoo rey. Ah, ñaata at? Ah, kanaa kii Ismaïla Rice mu ñu reyoon, mu jóge woon Qatar ñëw ak kii dëkk bi, Iran ñi rey ko sax, loolu du renseignement. Loolu waa Qatar ñoo ko jant, ñoo ko jaay, ñoo jaay Ibrahima. Ah, kay Ismaïla kay. Mais Israël amul renseignement. Arabe yi seen bopp ñoom ñooy jam fa waa Gaza, di jam fa waa Iran. Waaw, jël xaalis ne xam naa diw fu mu nekk, jël xaalis fay ko Israël, Israël rey ko. Ndaxte waa arabe, réewi arabe yi dañoo xeex Iran, teg si yeneen dañoo xeex waa kii Hamas. Loolu rek la demee, waaye du benn Mossad bu Iran, benn Mossad bu Israël doon moo def yenn information yooyu. Kanam Mossad yi président yi la wala Mossad yi kii ministre yu arabe yi. Ah, ndaxte ñooñu ñi ngi jokkante ak waa Hamas, ñi ngi déggante téléphone waa Hezbollah, ñoo ñooy jaay gaay yi, te loolu moo nekk dëgg bi, ñoo leen di jaay. Mais Israël, Alpha, Israël du dara. Wallaay Israël balaa ngaa xam ne du dara, gis nga na ko Iran jekko ba na ko Iran def. Yow, Iran dafa bombardé Israël ba Israël amatu amul bi mu jënd bi Israël war koy yónni mu dem, amatul ko, ndaxte saa waay yàq na yëpp. Ah, militaires yi fi ñu daw duggi mu yàq foofu, buñ duggee ci école yi mu dem yàq foofu noonu. Israël teg si nee na kenn bi mu vidéo. Ah, fekk Iran dugal na fa ay téeméeri téeméeri nit ñooy vidéo dëkk ba di sànne. Barke démb rek seen centrale nucléaire bi Iran daf ko espionné, ah, jëlee fa ay passeport. Ah, loolu kan moo ko mës a def si àddina? Kan moo mës a dem centrale jàmbur, jël information yu fi nekk, ay documents yu bëree bëri? Loolu kan moo ko mës a def? Loolu moo gën a kéemaane si àddina, loolu moo gën a kéemaane si àddina. Ah, te xam naa ne ñu koy liggéey duñu ay Gambien, ñu nekk foofu di liggéey si biir centrale boobu nekkuñ ay Gambien, tax si dem nekkuñ ay Sénégalais, ay Américain, ay Israélien. Mais dama laa jox tey benn exemple. Tey sa tey benn Éthiopien bu demoon Israël, benn yaam nat yow bii dem si cooj bi, man nu koo gis, su ko neexee photo ko, bu neexee taxaw vidéo. Ah, yooyu nag su ko amee, su ko bëgg a jaay keneen, mën na koo jaay. Affaire bi noonu la demee quoi.
Mais gis nga Amérique yi ngay wax, Amérique, Chine daf ko romb ay at yi at si wàllu économie. Bi ñëwee si jamono bi ñu toll, bu dee si wàllu arme, benn point rek la si Amérique rawee, moo nekk avion de guerre. Lu dul avion de guerre, ku ma mën a andil benn arme la am kii Amérique am te Chine amut ko, na ko dugal si groupe bi. Chine daf ko raw bu baax a baax a baax. Russie moom duñ tudd turam, lu ëpp 15 years, lu ëpp 17 at juróom raw na Amérique si wàllu arme di dem. Mais Amérique yan arme la am? Jël naa sama bateau de guerre teg naa si géej, jël naa sama avion teg ne jénn at yeneen. Yow bi missile continental, gars yi ñoo ko ëppale fuuf. Missile continental yi yéen a seen Iran sax moo si ëppale Amérique fuuf. Amérique sax amoon missile continental yi, du sonn ak bateau yu rëy wala avion kii, bateau yu bëri wala avion yu bëri de, du sonn ak moom loolu. Fi mu toog lay toog di lancer muy dem biir Gaza, fi mu toog lay toog di lancer muy dem biir Iran. Mais Alpha, nañ waxante dëgg, jamono bii média yi mënu ñuy nax de. Wallahi asim all temps média yi dañ ñu naan nax, waaye jamono bii ñu toll, xam ne boo jógee sa lal, boo jàppee ci li portable ngay ci ko xool, ah dalee ko Iran di xool journal yi ba éthiopien, érythréen dugg Mali, ngay gis lépp sa bët. Ah, lu gouvernement yi génne ak lu ko xam ne civil yi seen bopp ñoom ñoo ko génne te gouvernement yëgut loolu, ak ñu ko xam ne dañ bon li ñoo def ngay xëy di ko gis. Mais jamono bii gars yi mënuñ ñee nax, mënuñ ñee nax de. Jamono bii ñu toll, déedéet. Wax naa la génnal sa Amérique ñëw si Russie nga bañ, baax na. Bañ dajee at Iran, bañ dajee at diggante Iran Israël, daneen daje du yàgg dara. Suñ dajee foofu wala da nga wax ne danaa ñëw si Iran bàyyi Amérique, ndaxte Iran moom du yoon buy jàkkaarloo Israël, lu wut Israël mooy jàkkaarloo Iran, Amérique mooy jàkkaarloo Iran. Waaw, te topp ndigal yi moom dana yàqal Amérique lépp loo xam ne am na ko ci area boobu noonu.